Nuyu leen leen, ziar leen, yéen ñii di ñuy suivre ci 4appuis TV, di leen jaajëfal bu baax ci seetaan bi ngeen ñu seetaan partout dans le monde, France, États-Unis, Espagne, Maroc, Gambie, Mauritanie, diaspora bi yëpp. Vraiment, fu Sénégal nekk di suivre 4appuis rek, nuyu leen boobu, nuyu leen loolu bu baax, ziar la, parce que bu Sénégalais yi ñoo ngi fépp vraiment di daan seen doole, di góorgóorlu. Di leen baalu àq bu baax, di leen baalu àq si Korité bi ñu jógee, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay déwén ñu bëri. Comme ni ñu koy defee toujours rek, tey ñu ngi fii Mbour ci mbappat bi fi Luc Nicolaï organisé, fa ci fas yéene ci waxtaan ak Bour Gueweul, waaye waxtaan ak moom aussi tamit ci combat bi dox ci diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux, deuxième acte bi, mu joxe ci xalaatam. Nekk ñu bàyyi ko mu nuyu ñu si tànn du dugg si waxtaan bi. Bour, ziar naa la.
Ñoo ngi lay ziar Xaadim, di la ko delloo, di nuyu mbokk yëpp, rawatina sur les Sénégal de la diaspora, di leen wax déwénati, di sàkku ci ñoom ñu baal ñu àq ginnaaw bi ñu leen baale, ndax yor micro di wax dafa metti. Léeg-léeg nga wax ba heurter sensibilité nit ki te doo ko xam. Donc ci kàddu yi jokkalante ak ñoom à travers Dakaractu, bu fekkee mës nañ ci wax lépp luy gaañ doomu aadama, ñu ngi koy jéggalu fi barkal Cheikhul Khadim.
Macha Allah, am na solo. Comme ni nga ko waxee léegi rek, tey Luc moo woote fii Mbour, invité fi presse bi yëpp ci benn mbapat bi mu organisé, mise 3 millions. Innovation bi noo ko gisee? Ñu gis ne daf ko décentralisé ci Dakar, indi ko fii ci Nianing. Noo gisee loolu?
Luc yàgg na décentralisé. Bu ñu xoolee daaw jëcc, demoon nañ fii ca mbappatam bu rëy boobu nga xam ne 9 millions la ci tegoon fële ca Kaolack. Mu nekkoon lu ama am solo. Bokk na ci promoteur yi njëkk désenclavé làmb. Luc yóbbu na làmb Richard Toll, yóbbu na làmb Casamance, yóbbu na làmb Kolda, yóbbu na làmb Tamba. Kon donc nit la ko xamante ne que yàgg na am esprit d'ouverture. Kon tey bu ñëwee fii, mu woowaat ñu tey ci Nianing, jël drapeau bu toll nii tuddee ko le maire de la commune de Nianing, monsieur Maguette Sène, DG COUD. Moom itamit gis nga ni mu traité la presse, ci jox leen fu baax, yëkkati ay xéwal jox leen ñu lekk ba suur, naan ba màndi. Kon donc loolu, au nom de la presse en ligne, ñu ngi ko ciy gërëm vraiment, ndax mënoon na ko ci bañ a fekk. Donc Luc ñëw fi tey fas yéene innové waat. Innovation bi mooy tey ñëw Ama Baldé ak mafia bu Pikine, ndax ku ne xam na ni bi ñu njëkkee daje ci seen TV sottiwul. Donc Luc na tey kon dinaa jël waa Nianing, mettre leen à l'honneur, indi fi Ama Baldé, mu ñëw tuus, bàkku, ambiance, bégal leen, lancer appel ci ay soppeem. Donc loolu vraiment pas bu ama am solo la.
Lu am solo la, ci kanam lay doon. Comme ni ma ko waxee encore si début bi rek, Balla Gaye ak Gris, sa deuxième acte taxaw na. Mais bala ñu ci deuxième acte bi, premier combat bi noo ko gisee?
Premier combat bi, l'après staff Balla Gaye dañu waa boobu Balla dafa jóge ci opération, te effectivement xel mën na ko nangu, ndax ku xamoon Balla Gaye ci flexibilité bi mu daan bëri ak rapidité des actions bi mu daan bëree, keroog boo xoolee Balla était un peu trop limité. Bu dee ci wàllu bagarre bi, effectivement il était présent. Ñoom ñaar xeex nañu, Gris Bordeaux dem ardo, waaye taxul combat ba am jël ci ni ñu xamee Balla Gaye wala Gris Bordeaux à l'accoutumée. Yàlla def ñu tàqali ko, ñu jox Balla Gaye victoire ba décision arbitraire. Donc bu ñëwee ba ci acte deux bi, effectivement lu jaadu lay doon. Acte deux bi nag dafa am historique. Boo xoolee, Père Gaston bëggoon na ko ba mbëri ku ci nekk sa mbir demee woon boor.
Mais buur, ba dañuy ñëw ci deuxième acte bi, si premier acte bi nañ fa taxaw tuuti, parce que boo xoolee premier acte ba gis Balla Gaye, ñu bëri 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 lañ ko xamee. Jour boobu ñëw indi xeex, saxal xeex bi. Est-ce que des fois du bëree li maanaam pronostic yi? Parce que ñu bëri dina wax naan biir Gris moo dàq xeex. Est-ce que nekkul dafa ñëw répondre na dina wane ne Gris dàq
Non, xam nga mooy li ma la wax ci début bi. Balla bi muy jóge ci loolu, d'après staffam, dañu dafa jóge ci opération. Waaw, donc ci délai bi mu jóge ci opération ak ci délai bi combat bi taxaw sorewul. Yow xam nga Balla Gaye 2, man xam naa ko. Du mbër moo xamante ne keroog temps bi mu bëre Gris Bordeaux sax mës na ko bëre ak mbër. Mooy day ñëw joni joni tàkk sa kaw, lu mu am jël. Waaw, donc keroog.